Benn waxtu ci njolloor gi, ànd leen ak ñun teewlu seeni xibaar ak gësëm.
Sud FM.
Il est 13 heures.
Mbokk yi, benn waxtu moo jot ca Ndaari Paleen, moo jotit ca Guy Mbay Sàll. Ci diir bu gàtt nu dellu si fas yéene leen a jotlee xibaar yi. Bokk na ci liñ fas yéene fiñ ci wenn genn ratalu lay doon ba tey, mu di coronavirus bi Covid 19, fu ñu ci jot a toll ci réew mi ak tey ji juróom-ñaari fan ci weer wi. Lim bi fin ci jot a toll, ñeent ñoo xam ni dañu wax ne ci wàllante bi ci askan wi ci la jógee, juróom-ñett ñoo xam ni itam ñoom ñi ngi tawat itam, waaye nag ñoom wax nañu ne juróom-ñett ñu wér nañu. Léegi nag bu ñu xaymaa toll nañ ci 244 yoo xam ne daal wax nañu ne ñoom am nañ doomu jàngoro joojule. 19 nag ñoom, maanaam ñoom juróom-ñeent juróom doomu jàngoro joojule, 113, ngeen baal ñu, yooyu ñoom ñoo di tawat yi, ñaar ñoo faatu, kenn ki moom mu di koo xam ne ki dañ ko dal di évacuer. Loolu nag itam fii nu toll ni kon 128 yoo xam ne daal daanaka ñu ngi ci biir bu fajukaay te nee ñu seen wér-gu-yaram tam mi ngi ci, ñu ngi ci amoon xel mu dal. Dañ ci toftal yeneen i xabaar yooyu yëpp dafa yitteel coronavirus bi. Alassane Wade moo nekk ci xaral.
Sud FM.
Maodo Faye.
Jëwriñ ji ñu gàll ci ndoddam wàllu wér-gi-yaram tey jii ci àllarba ji juróom-ñaari fan ci weer wi génnati na wax yëf yi fi mu toll. Am na ñaar yoo xam ne yi, maanaam juróom-ñaar yoo xam ne yees peq daal yoo xam ne wopp ji alawtiku na leen tey jii ci àllarba ji, kon juróom-ñetti fan ci weer wi. Juróom-ñaari nit yoo xam ne yi daal coronavirus bi yanoon nañ ko, ñaar ñi ñoom dañ koo jële ci jëflante contact ak yu demee noonu, waaye juróomi nag moom bi ci gën a doy waar mooy wàllante daal ci askan wi, doo xëy na génn geeg raj-raj beeg yu demee noonu la. Juróom-ñett nag yoo xam ne wax nañu ne ñoom wér nañu fii nu toll ni. Boo xoolee kon nag bilan bi toll na ci 200 lépp ak 44 ñoo xam ne daal jot nañ leen nemmeeku ne loolu am nañ ko nekk positif ci Covid 19 bi. Waaye nag 113 moom ñoom ñoo tawat, ñaar ñi dañu faatu, kenn ki nag moom wax nañu daal dañ ko mujj yóbbu évacuer ko. Fi ñu toll ni nag tey daal fi ñu toll 128 ci àllarba ji ñooy daal ñi nga xam ne ñoo nekk ci béréb bu fajukaay yi ñu leen di faj. Ñoom nag waa kër docteur nee ñu ak lu mën a am seen wér-gu-yaram mi ngi dalandi. Babacar Samb.
Ci bésu tey di mercredi 8 avril 2020, ci 108 test yi ñu def, juróom-ñaar ñoo ci positif.
Li ni mel daal di yokk ci limu ki ñi daal di amee feebaru coronavirus fii ci réewum Sénégal. Toll nañ ci 244, 113 daal di ànd ak tan, ñaar daal di si ñàkk seen bakken, kenn ñu daal di koy rawale ca dëkkam. 128 jamono ji ñu ngi daal di topp seen wér-gi-yaram. Kaay yu yees, directeur de cabinet bu jëriñ ji ñu dénk wàllum wér-gi-yaram, docteur Aloyse Diouf, daal di koy xamle.
Maanaam ñaari cas contact yi jaxasoo ak ñu yore doomu jàngoro bi ak juróomi cas communautaire.
Mu di xayma gi gën di yokk kaa yi nga xamante ni ci mbedd mi la daal di jóge di gën di fës itam. Ci diirub ñaari ay bés lu tollox 10 contamination ak juróom-ñeent daanaka daal di nañuy jóge ci mbedd mi. Ana ñan ñoo ko daal di wàlle? Ba léegi kenn mënu ci indi aw leeral. Ba tax na njàqare gi di gën di fës, askan bi ñu leen di dànkaafu ci li ni mel. Kilifa yi di sàkku ñu gën a sàlloox digle yi nga xamante ni moom lañ daal di fësal.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu sàmmonteg digle yi nga xam ne moom la ñuy joxle.
Woote gile kilifa yi di ci gën di taxaw ngir xeex lii di feebaru coronavirus, rawatina kaa yi nga xamante ni moom lañ dippee transmission communautaire, te ba léegi jamono ji du kenn ku xam ana fan la jëm askan wi.
Kenn xamul fu mu jëmee askan wi. Ca Louga am na kenn koo xam ne kii moom wopp ji alawtiku na ko foofee, kenn koo xam ne tamit daal ci contact ak itam keneen koo xam ne ki njëkkoon nañ ko, maanaam moom la njëkk koo xam ne ki daal xayma nañ ko foofee ca Louga. Waaye nag teewul kilifa yi am na ndaje sax moo xam ne amaloon nañ ko ngir waxtaanee mbir yooyu la. Lamine Gueye Samaan, Lamine Gueye Samaan daan ci dikkaat léegi ca Louga gannaaw ba nga xamee ne am na ko fa wopp joo jëlee dal ci coronavirus bi fii nu toll nii, mu di kenn koo xam ne kii ci contact la. Waaye nag gannaaw gi itam kilifa yi nga xamee ne ñoo yore waa kër docteur, ñoom daal dinañuy dajaloo waxtaan ak itam kilifa gouverneur ak ña fa nekk ñëpp daal ngir xool itam mbir mi nu ñu mën a fexe daal ba dànk ko ci jamono yi nga xam ne foofu la ñu toll fële ca Njàmbur. Ñu daal di dem ba Louga jéem a jokko ji ak suñu nattango bi nga xam ne moo nu toogal foofu lay di Lamine Gueye Samaan. Loolu kon biir na ne loolu am na. Lamine Gueye Samaan, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Maodo.
Louga am na benn cas, fu gaa yi toll?
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, am na ñaareelu ñi nga xam ne ñoom ñoo am na feebaru lii di coronavirus, ndax kenn si ki nga xam ni moo ko amoon ñu nemmeeku woon ko boobaak léegi 2 fan nga nii, muy 6 fan si weeru avril wi, Kenn si ñu mu jógee woon moom bañ ko testé saytu ko, gisuñu moom itam am na doomu jàngoro ji. Loolu tax na nag Louga tey ji am nañu ñaari nit yi nga xam ne rek lii di Covid 19 alawtu ko na leen. Malade bu njëkk bi nag ñu jàpp ni moom mooy li ñuy wax transmission communautaire, ndax xamul ku ko wàll, dafa jóge woon Dakar dellu si waat fi nga xam ne moom mooy Louga. Bu mu ñëwee nag bare na ñu bare lool ñi nga xam ni jotoon na dajeeg ñoom, ñenn si waa këram, ñenn si béréb bi nga xam ni fa lay liggéeyee. Ñoom ñaar ñi nga xam ne nag am nañu doomu jàngoro ji, ñu ngi leen yóbbu si benn kër docteur di toppatoo seen wér-gu-yaram. Tey jii nag ñu nemmeeku ni am na lu toll 80 nit yi nga xam ne ñoom ñëpp ber nañ leen di leen xool si benn hôtel bi nekk fii si biir dëkk bi. Comité régional bi nga xam mooy xeex ak lépp lu jëm si wàllu pandémie bi, te gouverneur de région jiite ko ak itam médecin chef bu région bi ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ñoom ñooy yëngu si wàll wi. Jamono yi ñuy wax ñu ngi amal ndaje di réunion pour seet yan taxawaay la ñu mën a taxaw ba lii di jàngoro ji bañ a gën a law fii si biir dëkk bi. Li ñu mën jàpp daal moom mooy ñaari nit yi xam ne am nañu feebar, lu toll si 80 nit ñu berdeen. Réunion bi bu ci génnee xam naa ne daañu wax yeneen dogal yoo xam ne moom la ñuy jël ngir rek bañ lii di Covid 19 bi gën a yaatu si région de Louga bi nga xam tey am na si ñaar ñi nga xam ni alatu ko leen.
Jërëjëf Lamine Gueye Samaan. Gannaaw ba kenn ki moom biree, kon nag am na keneen koo xam ne kii caxat gi kon daf ko daal di féqatal ci wàllu couvre-feu bi nag moom nga xam ne bu marax jotee rek dañu wax ne fii ñu toll nii ca Mbuur kenn dootul génnati. Am na ñooñu nag ñoom dañoo bëgg rek génn ci biti rek, ñoom guddi gi daal fokk rek ñu dem géweelu ji. Léegi nag ñoom dañu bëgg daal di géweelu feet ak yu demee noonu daal, bëgg topp seen bakkan. Jàpp nañ ci nag 14 nit yoo xam ne yi nee na leen ràpp yóbbu leen ci kaso bi. Babacar Sow.
Ginnaaw ba nga xamee ni lu toll ci ñaari ay bés a ngi nii ba ñu tàmbalee couvre-feu bi fii ci Mbour, Saly ak Diamaguène, mel na ni askan wi yeewoo ci gox yi tàmbaliwaat nañu di def lu leen neex, ba tax sax li nga xamee ni moo di bilangu couvre-feu bi daal di yokk démb ci guddi. Suñu nemmeekoo ne ci diggante Mbour, Saly ak Diamaguène, waaye takk der yi teg nañu loxo lu toll ci 14 doomu aadama. Kenn ki dañu ko jàpp muy tux yàmba, kenn ki naan ba màndi, 12 jëfewuñu ndigal ci wàllum couvre-feu bi. Ñaari ndaamar ak ñaari moto daal lañ leen teg loxo. Di loo xam ne lii suñ sukkandikoo ci kilifa yi ngànk ndogali ci waa kër docteur, ragal nañu ni kat bu wéyee dina tax ba corona bi nga xamee ni jamono ji dafa dalandi ci diwaanu Mbuur gën a faagaagal askan wi. Waaye takk der yi ñu ci jot a jokkool nee nañu daal tey ji la ñu gën a taxaw tembe ngir jëflanteeg defkatu naka sudul ñooñee nga xam ni bu 8 heures ci guddi jotee dañ leen di fekk ñuy tambaambaalu ci mbedd mi, ni ñu ko nemmeekoo jamono ji ci diwaanu Mbuur, Saly ak Diamaguène, di gox yoo xam ni yii police joxe na ndigal ni mu ko defee ci wàllum couvre-feu bi, na ku nekk na toog sa kër bu 8 heures jotee ngir dakkal li nga xamee ni moo di feebar bi di coronavirus ni muy wéyee ci réewum Sénégal. Babacar Sow dañ ko jokko kenn fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar Sow, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Njiit réew mi président Macky Sall moom taxaw rek bëgg bu fekkee gannaaw li nga xam ne moom moo di ordre mondial bi mu daal li nit ki ak askan wi yëpp sax humanité bi gën a jaxasoo ci wàllu relation yi am ci àdduna bi yëpp wërngal kàpp. Loolu mu nga xam ne daf ko wax daal ci sax benn article bu génn tamit ci mu daal mu nekk nag tamit loo xam ne dafa jëm tam ci wàllu wér-gu-yaram ak foofee mu doon wax ci wàllu jàmm ak yu demee noonu ak wàllu sécurité bi ak xeex bi ñu xeex tam wàllu terrorisme. Loolu nag Alioune Tine ne day xalaat la boo xam ne bi mi ngi li ko jur rek mooy pandémie bi, maanaam coronavirus bi. Ñu déglu jokkoom Alioune Tine ak Ndeye Marème Ndiaye.
Tey li nga xam ne moom la ñu war a jàpp mooy lii di wér-gu-yaram moo ëpp solo ci lépp. Balay économie di taxaw, wér-gu-yaram taxaw, nit ki nekk ci jàmm. Loolu dëgg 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 li nga xam ne wax na ko mooy conclusion bi nga xam ne tey maanaam àdduna bi yëpp teg nañ ci seen baaraam, mooy bala nga naan naam ne fa, ci li ko wolof yi di waxee. Kon nag crise bi nga xam ne ñi ngi ko am musul am ci àdduna bi. Ñi ngi naan 1929 li fi amoon moom la ñuy gisaat tey. Ñi ngi naan li 1940 temps wu xeer xare bi. Ñi ngi naan 2008 muy crise bi nga xam ne moom lañ amoon. Donc lii nasaxal na àdduna bi nasax boo xam ne économie àdduna bi bala mu ci jóg ak liñ nar a fekki ak jafe-jafe yi ñu di nar a dugg tax na. Te loolu yëpp wér rek moo ko war, ndax feebar bi li nga xam ne moom la ñu am pour paj mooy làqatu. Ñëpp daw làqatu toog seen kër. Waaw, avion doxatul, économie doxatul, dara doxatul ndax ñàkk wér gu yaram. Donc loolu moom je pense que àdduna bi ñëpp dañ ci war a bàyyi xel ci li nga xam ne moom lañ soxla, muy hôpitaux yeeg centre de santé yi, li nga xam ne mooy garab, Li nga xam ne mooy gëstu, parce que gëstu bi aussi wan nañ ni nasax na lool. Parce que tey bu ñu génnee chloroquine, coow li muy indi rek kenn xamul nu mu toll. Amul benn affaire boo xam ne bu ñu nee masque yi ñu ne war nañ sol, waruñu sol. Ça veut dire que loolu mooy wane ni même pensée scientifique bi tey dafa xaw a nasax. Donc ñu ngi nekk ci problème période indétermination boo xam ne dëgg-dëgg nasaxal wér-gu-yaram ak li nga xam ne moo war a ànd ak moom gëstu ñoo ko waral. Donc loolu mu wax am na solo te xam naa ne ñëpp a ci nar a bàyyi xel ci àdduna bi yëpp.
Li aju ci wàllu liggéeykat yi nga xam ni dañoo nekkoon fële ca société ba li nga xam ne yëngu ci wàllu phosphate bi, ñoom nag dañuy def sax grève de la faim, xiifal seen bopp moom ba faw ca Matam, ndax daal nee ñu dañu bëgg sax ñoom ñu fay leen seen ay 5 weer yi yàlla ci ay payoor yoo xam ne fay ñu leen ko. Ñu ne déetewaay daal mbir mi doy waar lool ba rek matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko nag ci Covid 19 bi gën leen a indil ay jafe-jafe. Abdourahmane Diène.
Jamono ji nga xam ne ñenn ci askan wi ñu ngi jooy ci matukaay yi nga xam ne moom la nguur gi jël ngir daal di xeex feebar bii di coronavirus, liggéeykat yu Ndendoor yi tàmbali nañ grève xiifal ngir daal di jot 5 weer yi nga xam ne dañ ko liggéey te kenn fayu leen. Alassane Wade moom la ñu dénk seeni kàddu.
Boo gisee tey jii ñu entamé grève de la faim, dañu toog 5 weer yi nga xam ni jotuñu suñu xaalis. Booba léegi nag ñoo ngi dem si autorités yi nga xam ni ñoom la fi président de la République teg, muy le gouverneur, le préfet, le sous-préfet.
Moonte kër liggéeykaay bi di CRP moom moo njëkk a sàncu ca Ndendoori, nga xam ne bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xam ne moom la ITIE def ci atum 2018, nee nañ foofee de lu toll ci 540 000 tonnes ci phosphate jóge na fa. Waaye dafa mel li nu mel liggéeykat ñoom yëguñ ci dara, ndaxte def nañ lépp ngir daal di jot seeni payoor.
Bëgg nañu nag président mu yëg lii, wan ni askanam bi nga xam ne moo nekk Sénégal am na ay liggéeykat yi nga xam ni toog nañu 5 weer faywul, te liggéey bi ki ko moom mooy Cheikh Amar, mooy bi nga xam ni mooy président PCA.
Yile liggéeykat, gannaaw bu ñu defee lu ne ngir seen aaju daal di faju, ba léegi mënuñoo jot ci seeni koppar, ba tax na seen nekkin gën naa metti ak jamono ji nga xam ne coronavirus dugg na daal di lëmbee dëkk bile, ba tax ñi yuuxu wàllu ngir njiitu réew mi mu daal di leen wàllu.
Ñuy wax président de la République mu jóg lijjanti ba nu jox nu suñu salaire, parce que suñu njaboot yi amatuñu lu lekk. Ak restaurant yi tëj nañu, couvre-feu bi mi ngi nii dal suñu kaw, restaurant yi kenn joxtuñu lu lekk. Moo tax tey jii ñu ñëw fii tey le premier jour ñu entamé grève de la faim. Léegi nag nanu dimbali saafara ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu mine bi, ñu fii si phosphate bi Ndendoori bi ñu régler problème bi ni mu gën a gaawee.
Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Ca Ndar bu ñu fa demee, nappkat yi ñoom daal nee ñu daal ñu ngi naqarlu bu baax a baax rek dal gi ñuy dal ci seen kaw ca Ndar, ndax ñoom ak itam fële ca Yaraax, ndax ñoom ca Yaraax nag la loolu amee nee ñu, ndax dal gi ñuy dal seen kaw, ndax ñoom nee ñu violé wuñu sa jalgati wuñu benn charte ci li nga xam ne jël nañ ko. Yves Tendeng.
Waaw, Hadj Maodo Faye, ni nga ko waxee, daanaka ñi nga xam te ne ñoom ñooy nappkat yi yeewoo fii ci Ndar ñoo mer ba futtu jamono ji, ginnaaw bi nga xam te ne dafa am ñenn ci seeni morom nappkat yi nga xam ne ñoo ngi nekkoon fële ca Yaraax ak Caaroy, te ñu daal di rek démb ci suba gis ñetti seen ci seeni gaal ñu daal di leen lakk. Te ñu def loolu mooy ni rek ne ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi yeewoo foofule ca Caaroy ak Yaraax, bokk na ci li waral xëy na ñoom ñu daal di lakk yooyu le gaal. Dañu jàppoon ne nappkat yu Ndar yooyu le dañoo bàyyeeku yeneen i diwaan, ñu daal di ñëw foofule. Ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo fii ci Ndar jamono ji ñu mer ba futu, ñoom ñi xam ne loolu amul, ndaxte ñooñu le nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofule ci Yaraax ak Caaroy, daanaka foofu la ñu basé woon, foofu la ñu nekkoon ci ay weer, ñeneen sax depuis ay at fa la ñu nekkoon. Kon mbokk war jaruloon ñuy taal, ñuy lakk seeni gaal. Ba tax na jamono ji ñu mer ba futu, daal di dajaloo fii tey ci suba fii ci quai de pêche bi, janoo ak taskatu xabaar yi ngir nakarlu lu ni mel. Jamono ji ñoo ngi ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Diallo, moom mi nga xamante ne mooy njiitu kuréel bi di CLPA, di Conseil local de pêche artisanale. Baye, tey ji lu waral seeni nakar?
Dañu fi jógee, ñun ñëpp xam nañ ni waa Ndar képp koo nga xamante ni bii ci 700 kilomètres yi nga xamante ni bii moom la Sénégal am ci tefes yëpp, foofu dem ñun dañ fay dem di fa liggéey. Mais bu ñu fay dem, du ñu fa dem da nga maam ci lu ñu xamul, liggéey kese moo ñu fay yóbbu, te date yañ fay dem ci date ci ay app yu leer nañ lañ ko fay def. Ñun nag dafa am suñu gaal yoo xamante ni dañuy nekkoon diggante Caaroy ak Yaraax depuis da nga maam presque plus de 10 jours, ñoom ñu menacé leen ni leen dañ leen fay génne. Lépp pourquoi ñu bañ leen, ñu bëgg leen fa génne mooy ñoom ak lu mu metti metti rek ñoom ñoo ngi fexe nu ñoo liggéeyee di am dara. Léegi nag soxor googu moom la ñu nekk ñoom ni ñoom waa Ndar yi dañ fiy génn. Am na sax ñu ma dégg ñu naan arrêté Ak kii affaire mbaalu caas ak yooyu, mais du loolu, parce que li nga xamante ni bii du loolu mooy lan? Mais bu fekkee ne bi ay mbaal kese la, jarul taal gaal, jarul xeex, mais nañu toog. Ñetti gaal yi ñu taal, ñaari gaal yi def nañ ko benn bu nekk 6 weer, mais benn gaal gi ñu taal foofu lañ ko liggéey, foofu la ko borom amee, parce que bari nañu taal gaal gi, ñooñu bi ñuy ñëw foofu, ñooñu yooyu temps fekku leen ñu judd, te lii séntuwuñu ko woon ci Sénégalais, surtout nag ci nappkat yi.
Kon bokk Hadj Maodo, mu nekkoon kii di Baye Diallo mi nga xam te ne moom moo jiite kuréelu CLPA fii ci Ndar, doon dellu si ci nakar bi ñu am jamono ji, ginnaaw bi mu fële seen ay nappkat yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fële ca Yaraax ak Caaro yi, gisee ne daanaka am na ñetti ci seen i gaal yi ñu daal di rek lakk, te waa diwaan googule daal di def lu ni mel. Ñoom nag jamono ji xam fas yéene ñu nag yóbbu mbir mi ci kanamu yoon ngir joytu fa seen i nakar. Mu nekkoon seen i naataango Yves Tendeng depuis fii ci quai de pêche bu Ndar pour Sud FM.
Ci Covid 19 bi ba tey, gannaaw ba nga xamee ne wopp ji feeñ na fii 16 fan ci weeru mars ba léegi, école yi dañ ko ne ràpp tëj, te dana dem a dem ba weeru mai, 4 fan ci weeru mai wala nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ministère bi ñu dénk wàllu njàng mi ñu ngi xool nag lu ñuy soppee loolu daal ba wut xeeti matuwaay yu ñu teg ngir jàngal gone yi ci ay film yu ñu koy jaarale wala ci net bi. Loolee sax ak daal xoolaat mbir yi ba ñu ubbiwaat daal école yi. Élèves yi nekk ci àll bi nag, ñoom itam xëy na nag ñoom ñaar dañu am internet, loolu nag fokk it ñu am lu ñu ci bàyyi xel. Mouhamed Moustapha Diagne mi yore kaddu ministère bi ñu foofee, porte parole bi ministère bi ñu dénk wàllu njàng mi, di jokkoo nag Mame Diarra Dassilva, ñu déglu.
Comme xale yi ñu ci kër yi te tere nañ leen sax ñu génn, te affaire bi mën na yàgg, waruñu toog duñu jàngal yëpp ñu fàtte ko. Donc ñu wax ni nañ utiliser suñu plateforme éducation.sn, ndax ci biir plateforme bi xale bi bu ko visité dina ci fekk ay cours yoo xam ne sax dañ ko filmer, dañ ci fekk ay exercices yu mën a def, ay examen yoo xamante ni mën na ko xool ak ay corrigé examen, maanaam ay ressources yu bari yoo xam ne mën na continuer jàngam. En plus de cela également, ñu wax ni nañu liggéey ak rajo communautaire yi nga xam ne ñu ngi fépp ci Sénégal, rajo yooyu diffuser ay leçons. Maintenant ay na canal boo xamante ni ci TNT lay doon, télé boo xam ni 24 heures sur 24 ci jamonoy crise bi dafay joxe ay cours tous les niveaux sur nag classe d'examen yi pour xale yi. Boo ci yokkee ñu ngi ci jàppale ñoom tamit ñu diffuser ay cours ci seen télé yi. Donc loolu lépp la ñu woowee apprendre à la maison, maanaam jàng ci kër yi.
Alors gis nañ tamit ne, monsieur Diagne, ñi nekk en milieu rural, ci dëkku kaw yi, du ñuy faral di am accès à internet. Est-ce que dafa am programme bi nga leen tegal en place?
Waaw, ñenn nga xamante ne bii élèves yooyu nga xam ni dañoo nekk ci zone yoo xam ne amul internet, duñ mën a dugg ci site bi naturellement. Li ñuy def mooy les inspecteurs d'éducation et de la formation, IEF, wax nañ leen ni dañu ressources yi nga xam ne moo nekk ci site bi, ay leçons ak ay support ak yu demee ak ay exercices, nañ ko imprimer. Suñ ko imprimer, yóbbul ko xale yooyu. Donc ñu wax également jàngalekat yi, d'ailleurs sax ñu ci bëri ñu koy def, nañ continuer di organiser ay groupe WhatsApp. Waaye it xale yooyu, comme mënu leen a jot ci internet bi, dañ leen au téléphone ak seeni parents, nañ leen continuer di leen encadrer à distance. Bu ko defee xale yi nga xamante ni yëpp dañoo nekk ci am internet ak ñu ko amul yëpp daañu mën a jàng donte ne nekkuñu ci classe.
Li aju tamit, donte sax loolu lañ bëgg a def daal ngir tam xale yi mën a am ak jàppandal, élèves yi mën a xool tam di jàng ci ab distance bu sore, waaye jaarale ko ci xarala yeeg yooyu. Ci àll bi nag ñoom foofu bi njaw desandi naw xambin. Waaye nag kii nga xam ne moo di secrétaire général bu SAEMS moom nee na mi ngi naqar loolu, ndax daal jàngalekat yi war na leen ci bàyyi dugal bu baax a baax, te am na it lu ci desandi. Sawru seen jokkoo Mame Diarra Da Silva.
État organisation la ak méthode. Alors qu'est-ce qu'il faut faire? Dama jàpp ni quelle que puisse être la pertinence plateforme du ministère bi bëgg a teg sur la table, mais dafay laaj ñu xool ko ñun ñëpp. Bu ma waxee ñun ñëpp nag, mooy tous les acteurs de l'éducation. Jàngalekat bi daf ci am wàll en tant que pédagogue, élève bi nga xam ne moom la ñu war a jàngale sous cette nouvelle forme dafa am lim ci war a xam d'abord. Ensuite parent d'élève bi nga xam ne moom moo war a xiir doom ji mu dugg ci site boobu, mu wala boog mu encadré ko kër ga, il faut mu xam ban heure la, naka la, yooyu dafa def ci am solo. Te ensuite plateforme boobu dafa def di loo xam ne waa ville yi rek, ñi nekk ci teero yi, ñooñu ñoom lay gën a ñoo koy gën a mën a utiliser, parce que nag bëri nañ ay localités fi nga xam ne ci kaw ga la, te foofu la élèves yi gën a bare. Quoi qu'on dise, le Sénégal est un pays presque, enfin nous avons des villes, mais c'est un pays essentiellement rural. Alors donc ñooñu, bu dee na nga bëgg a teg un programme boo xam ne def leen di bojji, alors que école u Sénégal c'est une école laïque, démocratique et populaire, mais masse yooyu doo leen mun a atteindre parce que foofu amul courant, amul connexion. Donc def di loo xam ne Volonté bi naam ci gouvernement bi ak ministère de l'éducation gis nañ ko, mais dama jàpp ni il faut plus de concertation, plus de partage pour que yenn établissement yi même yoo xam ne seen spécificité c'est le e-learning, maanaam jàngale à distance, ñooñu ñëpp il faut ñu teg leen dans le coup, comme ça ku nekk xam lan mooy pàcc wàllam ci mbir mi. Bu ko defee buñ ko pencoowee rek, yaakaar naa ni dinañ mun a atteindre le maximum d'élèves.
Coronavirus bi ba léegi dafa am ñoo xam ni itam ci wàllu liggéey bi dal na ci seen kaw, maanaam ñu yoroon restaurant yi, bérébu xewlukaay yi fi ñuy lekkee ak yooyu le nga xam ne sax ñenn ñi ay commande lañ doon def, ñu duppe leen ay traiteur, nga xam ne ñu fab di yóbboog yu demee noonu wala ñu leen koy laaj. Ñu ci baree bari seen mbir doxatul daal ba tax na chiffre d'affaires bi, maanaam lañ daan am akas ne wàññeeku na. Lañ ca teg sax mooy ñu fa doon xëy di liggéey sax ñu wàññi leen aja.
Ñaari mbana yu mag ñu daal di ko teg muy baax, am benn kuddu ci noir boo xam te ne ñu ngi koy yëngalee benn ci cin yi. Waañ bi nga xam te ne nag benn traiteur moo ko moom, liggéey bi mi ngi daal di wëy, waaye am na wàññeeku bu baax a baax.
Da ngay toog des fois semaine bi yëpp benn suur nga ciy liggéey wala yooyu noonu daal. Waaw, liggéey bi moom taxaw na trop.
Fii lu ëpp 10 ci ay mbana ñu ngi leen di ber benn côté, kenn toggeewu leen. Beneen boor ba nag Serigne Cheikh Seck ak ñett ci ay nattaangoom nekk di liggéey, ñuy waajal añ bi nga xam te ne moom la ñuy togg.
Am nañ si benn restaurant bi ñu yor boo xamante ni foofu moom des fois des rendements sax lañ fay ibbi, léegoo léegi lañ fay liggéey comme nii rek ni ñu fekkee nii quoi.
Bile ambiance nag wuute na lool ak bi nga xam te ne moom lañ fi daal di nemmeeku balaa coronavirus bi di fi feeñ.
Amatuñ commande moom, commande moom dara ñëwutul moom. Su fekkoon da nga gagné 100 000 sax laa la wax, benn 25 000 sax pour nga gagné ko problème la.
Ci mujjantal ga nag ñu bari ñu fi doon liggéeyee dañ leen ne nañ mujj toog seen kër.
Boo seetloo fii nii lu mat 30 personnes wala 25 personnes ñuy liggéey fii, nga toog ba xamante deux personnes ñooy ñëw fii di liggéey si, kon xam nga ne affaire yi moom kii na trop waaw.
Ci yoon bi nga xam te ne mu ngi nekk ci Castor te nga xam te ne traiteur yu bari dañ fi am seen boutique, daanaka lu ci ëpp si ñoom dañoo daal di tëj seeni boutique. Lii di wane ne rek crise bi nga xam te ne coronavirus moo ko indaale daal dina laal bu baax a baax secteur bi nga xam te ne mooy ñi nga xam te ne ay traiteur lañ leen di woowee.
Adja Fatou Bari, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Adja Fatou Bari. Kon ci loolu le ñu demaatee ci yeneen i fànn jëm ci wàllu tamit fête gi nga xam ne bokki chrétien yi fi nekk, ngalax mi moom ren daal nee ñu duñu ko joxe. Communauté chrétienne bi daal wax mbootaay googu yëpp wax nañu ne niñ ko daan aada woo di defee ren jii nag loolu du am ndax xëy na coronavirus bi moo tax. Josette Kali.
Bi ñu tàmbalee di amal ngalax fii ci Sénégal, daanaka ajjuma bi di ñëw mu nar a yemoo ak vendredi saint mooy nekk guléet boo xamante ni kenn du ko séddalee. Li ko waral moo di coronavirus bi. Looloo tax sax décision bi nga xamante ni clergé bi jël na ko di sàkku ci fidèle chrétien yi ñu bàyyi boobee tradition ren ji, daanaka woddul ci nopp ay nit yu tëx.
Bi mu mënee nekk dañ ko daan def, mais bu mënatul nekk ñu adapté wu.
Non, décidé wu ma ko sax, c'est pas prudent.
Ba ñu confiné nit ñi rek la ñu ne ah kon ngalax boo moytuwul du am, parce que am comme question d'hygiène la ñuy wax, koo xam ne mënatoo ko nuyoog loxo, doo jàmb sa ngalax di ko ko jox.
Mieux vaut rester chez soi. Il faut se protéger et protéger les autres aussi.
Ci xol bu neexul bile fidèle moom di xamle ni ren ji fas yéenewuloon def ngalax ndaxte du am benn yoon boo xamante ni dina amal célébration eucharistique ñeel feetu Pâques yi.
Personnellement li ma metti mooy bu lépp ren ñu ne di ma mën a dem église messe Pâques ànd ak sama mbokk chrétien féete loolu ci église ba, man duma ko féete sama kër. Ba tax na même bu ñu newoon mën nañu def ngalax, man dama ne duma def ngalax.
Ngalax googee nga xamante ni saa suñ ko defaree ba noppi lu ci ëpp dëkkandoo jullit yi lañ koy séddale, dina leen manqué lool bu ñu sukkandikoo ci Awa Mané.
Daf ñu manqué, daf ñuy touché parce que vraiment ngalax bi leen fierté la suñu mbokk chrétien, ngalax bu ñuy indil daf ñuy arrangé. Ñun jour boobu duñu togg reer. Ah groupe wax dëgg la benn affaire parce que ñun à la cité ici femmes yi dañuy indi ngalax bu nga xamante ne ñun xamuñu yeneen ngalax yi, mais ngalax bi dañ koo bëgg a wax dëgg yàlla lépp léppay ok daal, macha allah.
Ci noonee Cécile Diouf di si yokk ne donte sax séddale gi duñ ko nemmeeku, waxtu woowee dafa war a nekk waxtu wu ñaanalante.
Li gën a am solo fi mu nekk nii ñu ñaanalante rek, yàlla musal ñu ci, ku nekk di ñaanal sa morom, xalaat sa morom, donc fi mu nekk nii moo gën a am solo ngalax.
Atum ren gi Covid 19 bi tax na ba séddale ngalax fii ci Sénégal ñu tere ko, waaye lu si mënti am yenn ci ay famille ñoom bëgg nañ koo def, waaye day nekk donc loo xamante ni dañ koy yemale seen biir kër.
El Hadj Malick, ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf. Moom ñu ko rek wàllu Covid 19 ak tamit dàq Jeux olympiques yi. Ñuy fàttali rek ne nag lu jëm période qualification nag moom ñi qualifié gu dàq nañ ko ba décembre. Décision boo xam CIO moo ko jël. Ñoom kat dañuy bàyyi xel bu baax a baax ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk athlètes yi, waaye ñi nga xam ne jot nañ qualifié nag seen bos dafay valable ba léegi. Leeral ak Seydina Diagne, moom mooy secrétaire général bu CNOSS, ñu déglu ko.
CIO li ko préoccupé, première préoccupation CIO mooy santé athlète, mooy nan athlètes yi nga xam ne ñooy compétir, nan la ñuy def ba ñoom li nga xam ne am na muy pandémie bi am Covid 19 bi nga xam dafa lëmbale àddina, nan la ñuy def ba mu disparaître. Mu am préoccupation bu mag ci képp koo xam ne yaa ngi dund ci àddina, au-delà même des athlètes, moom mooy ñi nga xam ne moom la ñuy wax en fait actuellement humanité. Donc CIO moom li ko préoccupé rek mooy sunu athlète dañ leen war a mettre dans de bonnes conditions, parce que ku wérul mënul def compétition. Donc priorité première pour le CIO, c'est en fait la bonne santé des athlètes. Loolu moo tax CIO dàq compétition yëpp ba fii ak mois de décembre, parce que xalaat nañ ni incha Allah balaa mois de décembre Yàlla dinañ jàppale ba lii am musiba bi wàcc ci àddina mu jeex complètement.
Waaw, li jëm ci athlètes yi nga xam dañoo am seen qualification ba pare nag ak dëkk yi yooyu, naka lay demee tamit?
Waaw, athlètes yi, xam nga fi mu nekk nii booy dem Jeux olympiques, mën naa la wax 10,001 ñooy participer Jeux olympiques. Ci 10,001 yooyu, mën naa la wax ni que ni 57% yi qualifié nañu, maanaam ëpp nañu taktem li ko manqué li ci xam naa ni moom 6,000 yi am nañu déjà seen qualification. Xëy na peut-être fi ñu toll nii boo ko xayma 5,000 moo ci des ñoom. Donc ñooñu ñi nga xam ne jot nañu qualifié ba noppi, ñoom seen qualification day valable ba année prochaine. Donc ñooñu duñ defaat qualification, ñooñu qualifié nañu, c'est fini. Maintenant 43% yi des nga xam ne boo koy xayma comme ni ma la ko waxee léegi, mën na nekk 5,000 athlète. Ñooñu ñoo des. Ñooñu nag à partir du mois de décembre bu lépp demee ba normal, nga xam ne corona bi xeex nañu ba gañe ñooñu, bu boobaa nag seen qualification commencé pour ñoom ñu mën a participer ci Jeux olympiques yi nga xam ne ñoo war a am donc année prochaine fële ci Japon.
Di fàttali Jeux yooyu nañ ko dàq nag ba 2021. Loolu décision boobu nag CIO moo ko jël lëkkaloo ceeg autorité japonaise yi. Ñu wax ginnaaw ci Covid ba tey ak ginnaaw Barcelone nag Atlético Madrid, FC Séville nag moom def na chômage partiel. Mu nekk nag club boo xam ne tey jii la ko dëggal. Bokk na ci nag waaye joueurs yi ak entraîneurs yi ak encadrement bi ñoom nag dañuy wàññi seen salaire bu 70%. Espagne bokk na ci dëkk yi nga xam ne nag yëf yi daf ko laal bu baax a baax, Hadj Maodo.
Jërëjëf, kon ñu dem ci wàllu yëglekaay yi ak Ajaratu Ndeye Marème
IP ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune. Amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko ba noppi it dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client bii bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, lot numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54. Woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set bu mucc ayib ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal, te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk. Ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degrés. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frères, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frères, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frères, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP
Ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen di may seen revue de presse.
Ndeye Mariam Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Cas communautaire yi nga xam ne nag moom la ñuy nemmeeku fan yi yëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebaru coronavirus, maanaam daal ñi nga xam ne dañu ko am te kenn xamul kan moo leen ko wàll, dafa mel ni nag ne loolu indil na njàqare ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk lépp lu jublu ci wàllu wér-gi-yaram fii ci mim réew. Autolikaay bii di ci Quotidien mi ngi ñuy xamal ne démb nag ci ab ndaje boo xam ne nag comité de gestion de l'épidémie te directrice générale de la santé di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye jiite ko, ñoom daal dina ñuy waxtaanee daal ci yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir fexe nag ba lii nga xam ne de moom la ñuy tuddee transmission communautaire ñu daal di koy wàññi wala boog ñu dakkal ko ci ni mu gën a gaawee. Ci waxtaan boobu nag ñu daal di xamle ne su fekkente ne askanu réewum Sénégal ñoom ci seen bopp jëluñu matuwaay yi nga xam ne nag moom moo war ba lii nga xam ne nag moom mooy li ñuy tuddee transmission communautaire ñu war kaa mën a dakkal, kon nag xeex bi dina nar a métti. Moom moomu sax di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye di xamle ne bépp tere boo xam ne nag daal dinañu koy fësal jëmale ko ci nañuy fagaroo ci feebar bii di coronavirus, faaw nag askanu réewum Sénégal gën kaa dëggal. Autolikaay bi di Direct News nekkoon fu mu nekk ni moom njàqare fës na ginnaaw ba ñu gisee nag ne am na ci lu tolloog 15 nit yoo xam ne dañoo am feebar bii di coronavirus te kenn xamul kan moo leen ko wàll. Ci wàll gi ni mel sax moom moo tax ba joriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye daal di jël nag ay matuwaay, jëlaat tamit décision bu bees, ndaxte daal dinay xamle ne léegi moom dañuy dakkal di jébbal ay autorisation ngir nit ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a jóge dëkk dem dëkk wala bokk ñuy génn su fekkente ne nag couvre-feu bi daal dinay tàmbali. Ci biir colikaay bi jëla Soleil, suñu naataango yi di fi dalal njiitu réewum Sénégal di Macky Sall. Moom sax tey ji moom moo jël xalimaam daal di bind jëmale ko nag ci xeex bi nga xam ne dëkk yi nekk fii ci biir Afrique ak tamit ci àddina bi wërngal kàpp ñoo ngi koy def jëmale ko ci feebar bii nga xam ne moom mooy coronavirus. Moom moomu di njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal di njëkkee nag ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la yenn ci ay dëkk am nag ngir xeex feebar bi ci ni mu waree. Te it mu daal di gis ne am na ci ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree mën nañoo faagaagal feebar bi nga xam ne moom mooy coronavirus, wante ak ñàkkum jumtukaay yi nga xam ne nag moom moo fës ci ay réew yu nekk fii ci biir Afrique, xeex boobu dina gën a tar. Limu ñi nga xam ne nag dañoo wér ci feebar bii di coronavirus, autolikaay bii di Réew mi Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ci dëkk yu bokk ci biir CEDEAO dafa mel ni nag ne Sénégal de moom moo ci ëppalee, ndaxte fu mu nekk nii am na ci lu tolloog 105 nit ñoo xam ne dañoo amoon feebar bii di coronavirus, faj nañu leen ba ñu wér péng. Ci faj boobu nag ña ngay faral di jëfandikoo garab bii di chloroquine. Autolikaay bii di Vox Populi du ñu xamal ne démb ci ab ndaje boo xam ne ñi ngànk lépp lu jublu ci wàllu garab fii ci biir Sénégal ñu ngi ko doon amal foofu nag la ñu daal di xamle ne Sénégal am na ci lu tolloog 700 dose ci wàllu chloroquine, te it ci bés yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal dina am ci lu tolloog 3000 dose yoo xam ne daal dinañu ko am fi ci mim réew. Séddale nag dund gi nga xam ne njiitu réew mi daf ko digoon askanu réewum Sénégal dinañu ko tàmbali ci fan yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal. Wante colikaay bi di Enquête keroog ba mu sukkandikoo ci ay kàddu yoo xam ne Birahim Seck te mu jiite Forum Civil moom moo ko daal di fësal, ci la def ab gëstu nag jëmale ko ci wàllu marché googu. Ndaxte Birahim Seck moom dafa daal di xamle ne nañuy tànnee ñi nga xam ne nag tey ji ñoom ñooy indi dund googu fii ci biir réew mi nekk na ab tànneef goo xam ne nag dalul seen xel. Ci noonu sax la suñu naataango yi daal di jokkoo ak secrétaire général de l'Union des routiers du Sénégal, moom moomu nag di Gora Khouma, di xamle daal ne am na ab njuuj njaaj goo xam ne nag suñu moytuwulee dinañu ko nemmeeku ci wàll gi ni mel. Amnesty International daal di ne gëstu tolluwaayu ak ak yelleefu doomu aadama fii ci biir Afrique, mu daal di gis nag ne fii ci biir Sénégal moom dañu ko jalgati bu baax a baax. Colikaay bi di L'As ñu xamal ne waa Amnesty ñoom ñu ngay ñëwaat nag ci yenn ci ay activistes ak politiciens yoo xam ne nag dañu leen a teg loxo, yenn ci ay manifestation yoo xam ne dañu ko fay tere, ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi dañoo def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe nag ba ay hommes politiques yu mag yu mel ni Khalifa Sall ak Karim Wade ñu tere leen ñu bokk ci élection présidentielle bi. Colikaay bi di Les Échos ne kon dafa mel ni ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Amnesty International ñoom de ngandi maamu zéro la ñu jébbal réewum Sénégal ci wàllu nañuy saytoo wàllu àq ak yelleef doomu aadama. Jeexale ko nag ak faatub bakken Iba Thiam. Colikaay bii di Tribune du ñu xamal ne ñi ñu doon déglu ñi ci ëpp nag fi mu nekk ni tey ji dinañu leen déféré, te nag ñooñu autolikaay bii di Libération mi ngi ñuy xamal ne dinañu leen toppee nag ci ñeenti délit. Benn bi ñu daal di ci jàpp ne dañoo jëfandikoo wàllu drogue, ñaareel bi nag moom mooy daal ne Dañoo def non assistance à personne en danger, fekk nag koo xam ne daal mi ngi ci jafe-jafe te nag ñoom ñëwuñu ngir wallu ko. Ñetteel bi moom mooy dañoo daal di jalgati loi bi ñu tëral ci wàllu couvre-feu. Ñeenteel bi di association de malfaiteurs. Lii moo nekkoon mbokk yi di gën a fës ci biir ëcculikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.
CSIP, ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC, est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune, amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko ba noppi it dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client biy bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, lot numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54. Woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set bu mucc ayib ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal, te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee, jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk. Ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degrés. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frères, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frères, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frères, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen doon may seen revue de presse.
Maodo Faye.
Jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf mbokk ñu doon déglu. Kon mbokk yi, foofu la xabaar yi boore. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.